Sëñ bi ne lii da ciy xamle, bëgg ñu xam lii. Kon xëy na ko bind Maam Cerno bëgg ñu xam ko. Mu ne yonante bi dafa dégg xasida gi nga xam ne ci laa ko doon tagg te tënkee ko wa innaka la ala xuluqin azim. Sëñ bi nag xasida yu mu tënkee wa innaka la ala jooju dañoo bari lool. Am na sax fi dajalee yenn yi ñu bari lool. Muqaddamatul amdaax nag siiw na ci lool te mel na ne moom moo ci gën a rëy. Sëñ bi ne yonante gi daa dégg xasida googu, dégg it la ca Muhammad Abdullah wax di tagg xasida gi. Boroom xam-xam dégg xasida bég ca lool tagg xasida ga yàgg naa am. Muhammad Abdullah nag bi sëñ bi defee xasida go innaka la ala xuluqin azim daa dégg xasida gi tagg xasida ga. Mu ne yonante bi nag bi mu déggee xasida googu dégg nag la ca Muhammad Abdullah moomu wax, la ca Muhammad Abdullah wax daa bégloo yonante bi ba mu wax ko ne ko lu yàgg-yàgg li ñu wax tàncug bàmmeel Yàlla musal na la ca te da nga dem àjjana te kenn du la xisaab. Nga xam ne kon Muhammad Abdullah la wax ci xasida ak sëriñ bi ci la yonante bi bég ba dik ko ne ko yow mucc nga ci tàncug bàmmeel te da nga dugg àjjana te kenn du la xisaab. Mu ne ki ñuy wax Abdullahi Salim am na xasida gu wax, man naam daa jëm ci sëriñ bi ndax moom mel na ne siiw na ci tagg sëriñ bi. Mu ne Abdullahi moomu daa am xasida gu wax, yonante bi bég caa bég ba daxal ko ne ko mucc nga ci mboolem fitna yi àdduna ak alaaxira. Sa mbokk ma ñuy wax Ahmad ak turandoo bi nga xam ne moo ànd ak moom it ak Ahmad al Muqri, ñoom ñëpp Yàlla musal na leen ci fitna yi àdduna ak alaaxira. Mu ne nag mbind yi nga xam ne moom laa bind tàmbalee ci at maa demee ca géej ga ba ci atum Baksas ba mu nekkee gànnaar foofe nga xam ne at moomu ca la jote woon wirdu wa. Mu yonante bi daa bég ci li ma bind ci diggante boobu lool. Mu dellu baamuwaat la waxan ci mbind yooyu ne bu alquran jàlleek hadiis ñoom la Yàlla gën a sopp, ñoom la yonante bi gën a sopp ci mboolem xeeti mbind yeeg taalif yi. Loolu na koy baamu ay yoon yoon, wax ne gannaaw alquran ak hadiis lim bind ci diggante boobu la Yàlla ak yonante bi gën a sopp, gën a taamu ci lépp lu bokkut ak mbind yooyu. Mu ne nag li teema feeñal mbind yooyu kat mooy rek ndegam Yàlla rek rek tax ma def ko ak yonante bi, loolu rek moo tax ma di ko làq, di ko suturaal, duma ko feeñal te bëgguma ku ko sotti mbaa ku ko feeñal. Bu lu ko nag loolu ma génne ko ba boroom xam-xam yi ak xeej Yàlla yi muy wàllu yi yépp gis laa ca wax ak la ca nekk. Mu ne yonante bi ci boppam xibaar na ma ne ma gannaaw julli gi saa boroom di julli ci man ak tagg yu ma taggal boppam, Yàlla saa boroom sa julli ci man la gën a sopp ci mbooleem julli yi julli ci man, saw tagg it la gën a taamu ci mboolem tagg yi ñu may tagg. Dane ko saa boroom daa wax ne mook ay malaakaam dañuy julli ci man. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Mu ne ko it Yàlla dama taggal boppam ci alquran ñi di ko jàng, waaye nag gannaaw julli gi Yàlla julli ci man ak tagg yu ma tagg, sa julli ci man ak sa tagg gi nga may tagg da Yàlla gën a bëgg ci mboolem xeeti julli yi ñu julli ci man ak mboolem xeeti tagg yi may tagg. Muy waxad axbarani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak anna makatibi ahabu ilallahi taala min kulli salaatin wa min kulli madhin gayri salaatihi wa taslimihi taala wa gayri madhihi la alayhi salaatu wassalaam.